Nekk mbiru Madiambal Diagne, déjà extradition bi nga xamante ni si ñu ngi ko doon wax depuis lors, day mel ni la France pour le moment da wuteegul na ñi nga xam ne moo nekk les autorités sénégalaises, parce que li ñu ci mën a jàpp mooy que ni daal li nga xamante ni Cheikh mooy am ba des mooy li ñu dossier bi dafa oyof. Li fi ñu bëgg a sukkandiku pour extrader Madiambal dafa oyof trop. Loolu moo tax ñu ni loolu mënu ko nekk faaw. Kon ñi nga xamante ni moo nekk les autorités indi complément information yi nga xamante ni si tax na ñu mën a extrader Madiambal. Ci loolu tamit, ses avocats la ñu xam ne selon maître Ousmane Thiam, ñoom la ñu bëgg justement ñu annuler demande d'extradition bi. En plus jàpp na ne même Madiambal bu ñëwee Sénégal du am li nga xamante moo nekk un procès équitable, parce que Sénégal rek lañ gis dëkk bu nga xamante ne si procureur moo lay wolu, jàpp la, tëj la 6 mois ba 10 mois, kenn du la àtte, ñu xëy xëy génne lañ ne la contestation sérieuse, Cheikh.
Waaw, d'abord di gën a am yaakaar ak li nga xamante ne mooy espoir sur la justice française. Waaw, parce que des fois ñun dañoo jàpp ne France moo ñu colonisé ba lépp loo xamante ne justice la ci ñoom, ñoom nañuy doxalee, ñun noonu la ñu war a doxalee, alors que ñoom raw nañu ci justice à 1000 kilomètres. Parce que France tey bu fekkee ne Sénégal dafa am intention tëj Madiambal Diagne, ñu ne ñu nag juridiction internationale daa am loo xamante ne dañ war loo moom loolu muy li nga xamante ne mooy justice. D'abord justice tey la, tempéré la, transparence la, maanaam ndànk-ndànk la. Loolu comme chaque jour li ma koy wax, Robert Badinter qui dit: la justice française est incorruptible.
Tout à fait.
Yaa fi mën a ne exemple tey wala man wala keneen ñu jàpp ne on peut instrumentaliser la justice, mais les magistrats français là, ñoom newut ne peut-être comme moo leen dugal ci mbir mi, parce que ils sont passionnés de la justice. Dem ci kooku mënoo ko corrompre, te corruption fu mu amut rek, maanaam atte ci jeng mënut a am, par parloo mënut a am, ndey ji seex mënut a am, yaa ma neex mënu fa am. Kon ñun lañ jàpp ne am nañ ko ci justice ba koy bàkkoo, c'est diamétralement opposé ak France li mu gisee mbir mi. Te et puis Madiambal Diagne moom, boo seetloo, bu nekkoon fii dañ koy tëj ci kaso bi, waaw, mais luy tax ñu tëj ko? Parce que maanaam révélation yi muy def, gis nga li mu wax ci Ousmane Sonko. Ça veut dire que àq ak yelleef, France xam nañ ne nit daf ko war a am. Bu fekkoon dafa nekkoon sur une procédure judiciaire fii nii ci réew mi, booy seetlu donte bu fekkoon ne dañ ko mettre sous contrôle judiciaire, mu génn wax ne Ousmane Sonko def ci moom ay révélation, da ngay gis ne dañuy jëlaat beneen dossier teg ci kawam. Mais boo xoolee li jot a xew France, ñoom li ñu wax dafa leer, te gëm naa ne le droit a été dit, parce que ñoom lañ la wax tegu ko ci parloo, liñ bind dafa leer. Ñoom maître Ousmane Thiam li mu laajte leen la mooy que ne dañuy laajte li nga xamante ne mooy ay nouveaux éléments, maanaam concernant li nga xamante ne moo jëm irrégularité yi nga xamante ne ci lañ jàppee Madiambal, daal di defaat demande justificatif pour li nga xamante mooy qualification pénale ci li nga xamante mooy le mandat d'arrêt international. Parce que mandat d'arrêt du new nekkul ne da ngay naan sa café ba heure bu la neex rek nga ne mandat d'arrêt diw. C'est un concept très rare. Kon boo ciy jàppee nit, day am soubassement, day am cëslaay, day am foo koy teg. Le cas de Madiambal nag, sens bi mu am mooy au début il a été incompris par la population sénégalaise, mais dañ ne bu yoon jeexul waaxi su du jeex. Moo tax bu mbir ne bërët, ki ci gën a mucc mooy ki ci gën a tey, parce que xam nga ñun des fois course bi moom ki jiitu dañuy xool, mais comme la Serigne Cheikh Al Maktoum di wax ne nañuy miser toujours sur le résultat final. Madiambal ndaa nag dafa toll ci résultat final boo xamante ne maanaam ñi defoon attention yépp commencé na leen di leen di won yoon. Parce que tey beneen affaire bi mooy souligner mooy que ne man dama am yaqin bu mat sëkk ne Madiambal Diagne, bu fekkoon l'événement de Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall amut, ci kaso bi lay deewee, na ma Yàlla baal, wala du ci mucc. Waaw, mais imagine toi borom xam-xam lii de, maanaam dañ ne xam nga Cheikh Yérim nee na maanaam situation mooy créer un chef d'État, mais circonstance tamit mooy créer un journaliste. Madiambal dafa tolloon foo xamante ne bu defuloon des jeux de tic-tac et de micmac, maanaam du mën a gagner combat bi. Mais il a instrumentalisé des journalistes, jaar seen kaw, ñooñu ñu jël tëj seen yóbbu leen kaso. Mu jël dossier boobu nag, maanaam présenté ko le procureur boo xamante ne cour d'appel bu Versailles, ngir bu ëllëgee mu am argument. Kon de ce fait nañ ne jaraw làkk Maïmouna Ndour Faye, parce que jàpp na bu baax ci combat Madiambal Diagne. Waaye tamit nañ gërëm Babacar Fall lii la confrère di kii, maanaam bu ci muccee du ma jàpp ne ay argument yu lucide moo tax, mais damay jàpp ne ay moromu journaliste am fexe nañ joxe seen dund, joxe seen bakkan, nangu ñu tëj seen maanaam télévision ak publicité yéen amoon yépp ngir génnee seen moromu maanaam ab journaliste kaso. Léegi de ce fait nag.
Kon il paraît que su ma déggee day mel ni dossier bu ñoom Maïmouna Ndour Ba ak Babacar Fall tax na li gën a oyofal mbir mi ci Madiambal Diagne.
Waaw, c'est ça que je veux dire, parce que sëñ Cheikh da doon wax ne maanaam tey bu la mag joxee maanaam ngàddu guro ndaw nga, bu dee doo ko yee sax dugalal sa poos. Maanaam Madiambal daa dem ci guerre boo xamante ne daa for ab ngàddu guro ci yoon bi, maanaam dugaale ko ci poosam. Léegi de ce fait après ku am jël, parce que nit ki moom wax dëgg neex Yàlla mën nga bëgg bañ a saaga, mais ku la saagal nga jël. Dafa toll foo xamante ne perte woon na combat bi, parce que gis nga ñu waxoon ne dañ ko repousser, mais imagine toi léegi date bi ñu jëlaat pour repousser li nga xamante ne moom mooy le 3 février, j'espère. Loolu ça interpelle le PASTEF d'une manière générale, ça interpelle l'État du Sénégal. Ça veut dire que bëri na ay dossiers juridiques yu ñuy sumb fii nii te xalaatuñ si, maanaam gëstuwuñu ci wàllu manière procédurale bi nga xamante ne ci la ñuy jàppee nit. Te nit bu fekkee nag da nga bëgg a am un bilan policier, ñu gis na yow def nga fi maanaam loi interprétative jàllut, sumb nga fi maanaam pour justice pour les martyrs jàllut, les anciens détenus jàllut, tey sumbaat ka benn concept doo xamante ne 10 ans benn yoon lañ ko doon dégg, nga politiser mbir mi ba ne mandat d'arrêt international am na te mujjut fenn. Léegi damay laajte, n'est-ce pas dañ ne magistrat comme magistrat, tout le monde est magistrat. Léegi lan mooy gis-gisu sénégalais ci wàllu magistrature ak gis-gisu française ci wàllu magistrature? Parce que ñun li ñu jàpp mooy que ne suñu magistrat yi, Madiambal coûte que coûte dafa war a tëdd kaso. Suñu woy politique dafa jàpp ne Madiambal coûte que coûte dafa war a tëdd kaso.
Tout à fait.
Alors que de ce fait Madiambal Diagne moom wax dëgg na Yàlla ci dëkk bi gën a maanaam am àq ak yelleefu doomu aadama la nag. Léegi nag Sénégal benn mbir dafay amoon, gis nañ ay chef d'Afrique yu bëri yoo xamante ne biñ leen jàppee wala biñ demee ba leen di jàpp, dañuy gis ne Sénégal lañ doon làqatoo. Mais Sénégal léegi doomu réew mi sax ay président lañ doon jàpp pour tëj leen kaso, ñuy làqatu ci Sénégal. Hissène Habré fii nii Wakaam fii la dëkkoon ci géej bi. Léegi de ce fait ñoom ñoo do fii làquwaay la woon, mais léegi dem nañ ba doomu réew mi léegi pour ñu am jàmm il faut ñu dem extérieur. Ñaata nit yoo xam ne ci Macky Sall lañ nekkoon ñemeetuñ teg tànk ci réew mi? Commencé par Macky Sall. Li Cheikh Bara wax, dëkk bi amut visa, passeport gratuit Maroc Sénégal, mais ñemewu fi teg tànkam pour l'instant. Ala Mame Mbaye Niang lu tax mënu fi ne? Am na fi famille, am na fi ay doom, ay yumpaañ, ay bàjjan. Ñaata xew la am ci këram te ñemewut ñëw? Point d'interrogation. Jëlal Madiambal Diagne ji, fii la dëkk, fii la fekk baax, fii la am ay teraanga. Bëri na ay ministres yu nekk fii nii, bu ñu rangoon Touba ci sëñ Muntaxa, Madiambal Diagne moo leen koy njëkk a gis. Mais xeex nañ ko ci réew mi, jaay ko doole, tëj njabootam, massacré dundam, mu ngi ca France toog. Ana Moussa Bocar Thiam? Daw na. Gisatoo fi kenn koo xamante ne maanaam lan rek li tax benn bopp moo fi ne muy Ousmane Sonko. Ardo point d'interrogation. Ñooñu ñëpp anañu? Ardo xaritu aji, point d'interrogation. Ñooñu ñëpp anañu? Léegi de ça fait
Ardo génnoon réew mi.
Waaw.
Ah Cheikh, est-ce que Ardo daa génnoon réew mi?
Ah, la grande question, c'est la grande question. Léegi yooyu yëpp, imagine toi Gisatuñ leen ci réew mi.
Waaw, baax na.
Lan moo tax? Benn bopp moo fi nekk, Ousmane Sonko. Bu d'accord rek yow am nga fi jàmm, bu d'accord yow ci kaso bi nga jëm. Léegi Madiambal nag, gis nga bu ñu jëlee lépp nag, pënd bi bu wuree, nit ku ne sa alal doy na la représentation, nit ku ne sa jëf doy na la représentation. Ñaata nit nooy faatu àdduna, bu ñu demee bu lay jooy xalaat na nit ku baax la, nit ku baax nga war noppi waat. Ñaata nit mooy génn àdduna, ñu dem ba la jooy xam ne am nga alal, say njaboot du ñu tumuranke, ñu feraat suñu rongoñ bañ a jooy. Madiambal lim leen wax dafa leer: xeex ngeen ma bëgg. Këram bi nekk Djily Mbaye, wetu kër Maam Matar Gueye Jamra, 2002 Ousmane Sonko est-ce que bu doon am na licence wala bac ci la yem. Ousmane Sonko xamul woon, amul woon lecture politique. 2002 la am kër cité Djily Ndiaye, cité Djily Mbaye, kër googu lañ jël confisqué ko. 2009 këram bi nekk le virage. Bi muy 2009 Sonko politikul, maanaam jënd na kër village ba maanaam 2009 ba 2014 Sonko xamut luy politique, ñemewul wax ci site internet, ñemewul taal live. Këram bi nekk fii Wakaam cité Vatrin, 2016 la ko doomam am. Moom lañ daanal nii di ko tuumaal ne Madiambal moom moo rey Didier Badji ak ñoom Fulbert Sambou, ñu ne pour bañ trace feeñ moo tax ñu màbbal kër gi.
Ah ouais.
Loolu mooy sos. Léegi nag ñaar yi dafa am, bëgg nañ kaso mënut a sotti, léegi nañ ne nañ dem ci sos. Te man nag tëj Madiambal Diagne kaso sax moo ma gënal maanaam nga koy sosal, parce que Madiambal kaso du ko rey, mais sos day rey gor. Madiambal Diagne dama jàpp ne fa mu dëkk ay gor lañ, këram gor la, ay sëriñam gor lañ, ñamuy àndal gor lañ. Kon boo bëggee ne maanaam tenté naa pour diaboliser ko, def mandat d'arrêt, c'est la première fois du Sénégal ab journaliste ñu jël mandat d'arrêt teg la ko.
Justice ba nga yaakaar mooy justice France ne la d'accord ma ci. Lii gàcce la ci réew mi, parce que dañ jàpp ne c'est le Babacar Justin Ndiaye doon wax: le Sénégal fait la fierté institutionnelle et constitutionnelle de l'Afrique. Imagine toi borom xam-xam ne ñun ñoo jiitu ci Afrique ci wàllu maanaam législation, constitution ak conseil constitutionnel. Léegi suñu borom xam-xam yi yëpp, 37 lu toll, maanaam dañ ne di nekk ci ay magistrat ci réew mi, xamoo ñaata lañ, ñoom ñëpp ñu booloo wax ne lii de mandat d'arrêt la. Benn procureur wala benn juge France ne leen vide juridique ngeen def, indi leen ma ay éléments, may nañ leen 2 mois maanaam pour ngeen indi ay preuve. Lii gàcce la, ku ci amul gàcce, man am naa ci gàcce ah.
Vraiment.
Waaw.
Alors mais day mel ni Cheikh, Sénégal boobu ñoom li ñu bëgg mooy coûte que coûte Madiambal ñëw ñu tëj ko ci kaso bi. Quel est l'intérêt d'enfermer Madiambal Diagne ci biir kaso bi?
Non, intérêt bi dafa bëri. Politiquement dafa am jàngat, journalistiquement dafa am jàngat. Politiquement, comme dañ jàpp ne Madiambal bukki bu sàngoo doru bay la, da doon journaliste ba pare ànd ak Macky Sall. Xam nga ne dañoo criminaliser léegi ci réew mi que les anciens amis de Macky Sall. Dañ leen criminaliser, maanaam amoo droit bëgg Macky, amoo droit sopp ko, amoo droit sax photo moom. Ñaata ay autorité ñoo photo Macky, ñemewuñ ko fësal ci réseaux sociaux yi. Ku fi jël sa photo Macky Sall teg ci internet bi, dañ lay saaga. Benn bi.
Te fentif wër la sax di xool ba xam ndax dangaa yor dara am déet.
Waaw, da ngaa yor dara am déet. Beneen bi, journalistiquement mënuñu nangu. Xam nga Pastef li mu bëggoon mooy journalistes yi leen doon xalamal yépp, ñoom ñooy commencé di am révélation ci réew mi, te loolu daf fi dañ. Madiambal Diagne nga gis ñi gën a jege Sonko, moom mooy jox jël information jox ko ay journalistes Sonko. Ana ñi doon mbubboo Sonko ko ne maanaam lu mu reeree xam nañ ko. Ñi demoon ndogu ji kër Sonko yépp, lu tax Sonko bi mu génnee réew bi xamuñu ci dara? Sonko moo leen invité reer, ne leen lépp lu ba xamante ne maa ngi koy def ci communication di ngeen ko yëg. Di dem maanaam Abu Dhabi, waxoo leen ko. Ndogu ba xanaa amut rendement. Kon dama jàpp ne da leen woo ñu ndogu ba pare nëbb leen boppam, parce que man doo ma invité ndogu ne ma lépp lu nekkati sa mbir maanaam dinaa leen ko wax, ba wax artistes yi ne maanaam da leen may jàppale ci combat bi, da leen may woy ay ñoom Mayakama et consort, defaral leen rendez-vous, accueillir leen, ne leen lépp luy communication dinaa ko teg seen loxo. Léegi yow ngay génn di dem Abu Dhabi, yëgoo ko, sab noonu moo xam information bi. Ça veut dire protocole Ousmane Sonko. Protocole Ousmane Sonko mënuñu def lu umpu Madiambal Diagne, loolu mooy xeex.
Est-ce que du copain Madiambal moo nekk chef de protocole bi?
Non, man sax pour bañ a tooñ, bu dee Diomaye Faye yóndeewul, ah. Bu dee Diomaye Faye du moom mooy yónde Ousmane Sonko. Su ma doon moom, yàlla na doon ne sax Diomaye moo fiitale information bi jox ko Madiambal Diagne pour weer Ousmane Sonko, peut-être mun na voyage te tàggu ko.
Merci Cheikh, bul waxaat.
Waaw, loolu laa gëm. Ba ma ne bu doon man.
Waaw, d'accord, baax na, jégal naa la wax ji yow say.